Mag mu baax la. Dëgg la nag, mag mu naqadi la, ndax tukulóor bu naqadiwul kenn mësu ko gis ci kaw suuf. Waaw, ma wax leen ko, tukulóor yépp a naqadi, wallaay, tukulóor yépp a naqadi. Daan naa ko xuloog jigéen ji bés bu ne, ndax aada rek, aada rek, aada rek. Mu ne ma Cheikh Tidiane Sy del yëy guro. Ma ne ah, mu guro xanaa bala nga ko yëy bëgg ko. Mu ne moom dafa xew, del yëy guro tey géex géex géex. Waaw, ndax daara barke yëpp dañuy géex. Ma ni ko Imam Ghazali de nee na géex du wér, nee na du wér ci nit. Nit bu wéree dëgg-dëgg du bari lu muy géex. Waaw, mu ni ma waaw, waaye daal fii looloo fi aada, boo nekkee ci daara yi barke piir da nga yëy sa guro ba noppi di géex rek nag. Waaw, waaye tukulóor yépp mel noonu, tabarkalla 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 tabarkalla. Nitu jikko lañu, waaye mag mu baax la. Wax naa ko bés ni ko man de yaa ngi ci prison bi, waaye may faral di gis lool nuy toog ca kanamu Serigne Babacar Sy. Ma ni ko lool daal lu doy waar la. Senghor a ngi duma jëppi. Keroog bi ma génnee ci prison bi laa dem ba ca moom, du caam a ngi toog de, al yàgg jaañ a ngi toog de. Ma ni ko nañu bàyyi Mamadou Dia mu génn. Ma ni ko woon sama génn amul solo, ndax man nekkuma woon ci prison, ndax prison ba dàq sama kër. Waaw, te wallahi moo dàqoon sama kër. Waaw, ma ne ko bàyyi ko mu génn. Ni ma baax na, kon nga may ma 3 fan ma xalaat ci baaxam. Ba ñu fa jógee Dudu Caam ni ma def nga erreur bu rëy. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma danga waroon bàyyi ba am 3 fan 4 nga soog ko koy wax. Psychologiquement c'est mauvais, c'est très mauvais. Noonu la ma ko waxee, te wax na dëgg. La génn tey exiger génn ja tey, ak nit ñi ni ñu mel ci Sénégal, dañuy dem ca Senghor ni ko dañuy comploter contre la. Waaw, noonu la nit ñi mel, mara day tali, du ñu fekke jàmm mukk. Waaw, kenn xamul lool lan la. Te kilifa nag dafa war a ñeme. Waaw, li mu war a ñeme mooy bis bu Yàlla dogalul mu dee du ca dee. Waaw, kilifa dafay ñeme jël décision.